Psychologue, waaw, noonu la tudd. Mais ngeen jël nit ki jagar-jagare yóbbu référendum mbaaw ñu pikir, loolu kenn du ko def. Jagar-jagare nit ki yóbbu référendum mbaaw ñu pikir ko di ko, loolu yëf kenn du ko def, kenn du ko def de. Def ngeen erreur foofu nag, kenn du def loolu. Waaw, beneen bi ci tegu mooy fuu man moom awma lu ma lay wax. Li gars yi di wax nii naan ay fuu, waaw, awma ci moom confiance, nangam nangam, ñu bon ñee koy wax rek ak ñu soxor ñi. Mais yow nit ku baax nga, ku la xool xam ne ku baax nga, ku bëgg Maam Ndiaye Savon nga, ku jàppale Maam Ndiaye Savon nga. Man du ma wax loolu. Yow yaay bëtu Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye seen famille jàng bi soriwul, demeewul noonu, xamuñu lu bari. Maanaam yow yaa leen di gidd, yaay seen i bët. Yow maanaam yow yaay yore soutien famille bi, yow yaa yore seen i bët, yaay réglé yu bari, ndax yaa ci tane, yaa ci gën a ëpp xam-xam tuuti. Moo tax man li ñuy wax duma ko wax. Nit ku baax nga, yaa ngi soutenir maam ni mu ware, li war yépp yaa ngi koy def. Ñeneen ñiy wax man lijjantiwuma leen. Ay awma ci fu confiance ak awma ci fu nangam ak lu tax ñu koy yóbboog. Fu deful bay def dara sans autorisation yaayam ak papaam, deful bay def dara sans autorisation yaayam ak papaam, ndax fu dañ koo yor, dañ koo takk, dañ koo yor rek. Kon yor nag xam nga sa place. Kon fu deful du dëgg. Waaw kay, waaw, léegi nag mi ngi def liggéey bu am solo. Waaw, kontaan nañ ci fu. Waaw, mais nag bu ñu jógee ci fu, faaw ñu def mention spéciale ci Kumba Dia. Waaw, Kumba Dia, Kumba Dia mi faaw ñu def ci moom mention spéciale, ndax ni muy protéger magam, di toog ci wetam, di ko raay bu naree déraper mu am fu mu ko dugal, loolu c'est bon, lu baax la. Kumba Dia, wax dëgg Yàlla, man de kontaan naa ci yow. Man Adamo, ni ngay protéger maam ak ni ngay nekkee ci wetam di ko protéger, bu dee wax bu naree kii nga ne ko nii wala nii la wala naa, loolu dama cee kontaan. Waaw, li nga def nii dëgg moom mooy soutien de famille. Li nga def nga war a def te moom mooy sa cër. Te fi nga ko jàpp nii, Kumba Dia, baax na. Foofu la de, foofu la de. Waaw, fi nga nekk moom, waaw, baax na torop. Waaw, Kumba Dia, waaw, mbokk moom ndeye koy jur. Kon nag Kumba Dia, mention spéciale ci sa liggéey. Waaw, Ami Njaay tamit kontaan nañu ci moom, parce que gis nañ ne ba maam dofee ba tey, asafur laa sax, ba maam xawee wéri di ba tey, mi ngi ci di liggéey. La maam doon def yépp mi ngi koy def. Waaw, la maam doon def lépp mi ngi koy def. Waaw, kon Ami Njaay, waaw, kontaan nañu ci yow, bëgg nañ torop. Waaw, bëgg nañ torop. Lenn kay ngeen di defaraat mooy entourage bi, da ngeen a war a waxtaan seen biir. Gis nga seen patron bu feebaree, waru leen koo jël jekki-jekki di jël ko di ko yóbbu ay référé di maaw ñu koy pikiir. Pikiir yi ay dose bi muy àndal kenn attanu ko, day damm lamiñ, day rey yaram, te mën na sax wëlbati sa xel, ndax pikiir yooyu nit ñu dof ñi dëgg ñoom lañ koy pikiir. Te Maam Njaay doful yenn dof yi. Mën na am kuy waxtaan ak moom mu amee dépressif, mën na nekk tamit yeneen yoo xam ne du yëfu docteur. Mais yenu nit jël dose bu dëgër pikiir ko ci yaram yi ba mu dammi lamiñ bi, loolu da ngeen a def erreur bu rëy. Kenn du ko def, kenn du ko def, kenn du def loolu. Kenn du jël nit di ko yóbbu noonu rek ci ay docteur. Def ngeen lu ñaaw, def ngeen lu ngeen wërta def. Waaw, Aji Maas Gueye, Maam Ndiaye woona la ñaari yoon. Li ma lay ñaan, boo fa mënee dem soutenir ko, dem di ko wayloo, di ko kontaan loo. Fii nii da ngeen a xamul lépp lu nit defal maam, defaloo ko ko, Yàlla nga ko defal ak yonent bi. Sunu borom nga ciy am ci fayu Yàlla. Képp ku mën a soutenir maam, demal. Ku ko mën a jàppale, demal. Maam ku mu soxla pour mën koo soutenir, képp ku mu meroo woon sax tudd sa tur, bëgg la rek pour nga jege ko, demal. Parce que fayug Yàlla nga ciy am, am ci ngërëmal nit ñi. Maam dafa soxla ku ko soutenir, dafa soxla ku ko jege. Képp koo xam ne maam xulloo naag yow tey, mu dem ba xelam wëlbatiku nekk ci yow, loo mënoon a jàppal maam bàyyi ko, nga dem jege ko. Ku mën a doon nag, demal nga jege ko, nga soutenir ko, parce que lii la bëgg, lii la soxla, lii la soxla. Ak ku mën a doon, ku mën a Laa wax, àdduna amul solo te déegi dafa gaaw. Dem leen ngeen soutenir ko, ngeen jàppale ko, ngeen nekk ci wetam. Parce que nag maam mu daan bégal Sénégalais yi, daan leen. Man sànq dama doon seetaan vidéo maam avant di seetaan vidéo mi. Barki Serigne Babacar, sama xol bi dafa tooy, billahi, parce que damay xam ne kii nii du maam. Maam mi ma xamoon ak maam mi bokkul, wutee na lu bëri. Ku xam nit nag laa wax, xam Maam Ndiaye Savon, xam nga ne am na différence bu bëri. Yéen xam ngeen li ma leen di wax, xam ngeen maam avant, xam maam léegi, wutee na lu bëree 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 bëri. Maam instant bi version Ami Collé Dieng la jël, taxawaayu Daba Boy fii ci biir réew mi. Waaw, maam nag li ma gën a naq ci moom, ma ciy reetaan, mooy maam bu defee vidéo wér bu laay fee dof, su passé vidéo wér bu laay fee dof. Mais daal ku ko mën a jege di ko soutenir, jege ko. Képp koo xamante si nii mën nga koo soutenir, jàppale ko, soutenir leen ko, ngeen dimbali ko. Nit ku baax la maam. Nee naa leen Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Man du ma jóg ci di ko tagg. Xoolal, du ma jóg ci di ko tagg, du ma jóg ci di ko ma jóg ci di ko sant, parce que maam 5 ans ñu ngi ko bokk groupe. Man, Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub, Adama Sankare, Ndioba Fall, Ada Salon, bëri nan, mënumaa tudd. Dabaax mii ci la nekkoon, dabaax ci groupe bi la nekkoon, Zo Balde ci groupe bi la nekkoon. 5 ans yoo xam ne nii kenn xamul maam, kenn xamul mama. Man rek maa ci njëkk a sëyu parce que man maa ci fël. Maam Ndiaye Savon moo dirigé woon groupe ba, nekkoon modératrice bi. Saa yu nu ma génnee ci kër gi moo may dugalaat, bàyyi leen ko ci biir kër gi, waru fee jóge. Saa yu nu ma génnee wee dama koy message, fekk mu génn dem marché seng di jaay. Bu ñëwee daan ne lu xew ci kër gi, ma ne ko man de lan génnee te waruñu maa génnee. Mu ne ma coppet, nangu modératrice yi, dugalaat ma, nekk sama nit. Man ma nekk Europe di liggéey, di ko soutenir. Maam di ay problème am ci jafe-jafe say yéeg yépp, man la ci daan waxtaanal. Man maa yëkkate sama xaalis di ko ko yónnee, naan ko maam toogal nga muñ, toogal nga sëy. Mu nekk sama waay, nekk sama nit, mu yàgg lool. Waaw, mu yàgg lool. Saa yu amee te ne damay dem, Adama damay dem, damay bàyyi sëy bi, sonn naa. Ma ne ko déedéet maam, téye lii nga jël ci loo ci kii, lijjanti say bagage, toog. Am na benn jour mu woo benn oto ba oto bi gaare ba nar a yeb bagage yi. Oto ba ñëwoon, maa ko jox xaalis man Adama, na ko delluwaatal, kii ñibbiwul. Du génn ne ma da ngay fen. Ma yàgg koo soutenir, yàgg koo jàppale. Loolu yàgg na de, déglu leen ma rek, li ma leen di wax nii ak a yàgg. 5 ans maa ngi xam maam si wagul. 5 ans maa ngi ko xam ko, 2012 laa xam maam, te man 2019 laa siiw. 2012 la ñu xamante man ak moom ba tey. Amul TikTok, amul dara. Fanta Mbuub ci biir kër gi la nekkoon, dan daan organiser ay natt. Natt yi mooy yow Fanta Mbuub moom dafa yàgg bëgg ay natt, moo daan téye xaalis bi. Képp koo xamante si nii am nga xew, dañuy ñi nekk ci groupe bi dañuy def 2000 2000. Suñ defee 2000 2000 ba mat, jël ko dem daal la koy yóbbul, jébbal la ko yow borom xel bi xew mi, ne la ko borom waa Maam Ndiaye Savon moo nekkoon ci diggante bi ak Fanta Mbuub. Mama vulgaire mii ba mu ëmbee ëmb bu bees, am doomam ji di doog a am doom ju ndaw, liir bu tooy xëpp. Saa yu ma daan yónnee, man maam laa daan ëpp lu ma daan yónnee xaalis di bàyyi Fanta Mbuub. Fanta Mbuub dafa ma daan vocal ci kër gi naan ma yaay doomu xalaar, yaay bon, yow doomu xalaam, yow sàmba alaar bu bon nga. Ma ne ko man maam moo ma neex, maam laa bëgg, maam laay may. Yëkkat sama xaalis jox Maam Ndiaye Savon, ne ko maam xaalis bii nii yow laa ko may, yaay xool ko ci. Mais nag mama vulgaire moom, mama vulgaire jox ko ci loo xamante si nii dina ci mën a toog ak ay doomam. Man li ma leen di wax amul dara lu ma ciy fen, du ma inventé, man du ma fenal nit. Man yàgg naa jàppale mama vulgaire, yàgg naa jàppale Maam Ndiaye Savon, ndax dafa yàgg. Waaw, defoon nii Maam Ndiaye Savon ak mama vulgaire nii lañ def ñoom ñaar nii. Mama xoolal, ñoom ñaar benn lan woon ci kër gi, seen lépp. Bu ñuy génn ñooy ànd, bu ñuy dugg ñooy ànd, bu ñuy waxtaan ñooy ànd. Amoon nañ groupe privé sax boo xamante ni moom la woon, Fanta Mbuub ak mama, kenn nekku fa. Ñoom daal ñooy réunion seen biir, ñooy yor règlement kër gi, ñooy joxe sart yi, ñooy def seeni affaire. Ñoom ñeent rek fa nekk: Fanta Mbuuba fa ne, Maam Ndiaye Savon ak mama vulgaire. Ñun ñi si des ñëpp ci beneen kër gu mag gi lan ñëw. Luñ fa réunion kenn mënu koo xam. Man rek maay soppane saa yi woo maam naan ko waa maam réunion ti ngeen de, lan ngeen jot a waxtaan?
Parce que bëgguñu gaa yi xam dara. Ñoom ñett danoo yàgg a nekk ay xarit. Ñoom ñett ñii, Maman Vulgaire ak Maam Ndiaye Savon, ak ñoo yàgg, ak ñoo yàgg ñoom ñaar. Fu ne jaar nan fa, def nan lu ne, def nan lu ne, yàgg nan. Kon moo tax diggante bii ku ci mën a ñaan jàmm, ñaan ci jàmm, nga ñaan ci salaam. Man sañ a wax ndax man maa fekk, yéen ñëpp kenn fekkewul. Tey la neex Maam Ndiaye Savon siiw, mu neex Maman Vulgaire siiw, ngeen naan tim laalaa kek tim Maam Ndiaye. Man avant laa maa leen gën a yàgg foofu. Li ma xam ci ñaar ñi kenn xamu ko ci kenn ci yéen amul. Man maa nekk ak ñoom depuis 2012, xam leen bu baax. Man lépp lu may wax duma ci jaaraat ndax xam naa li may wax. Yéen fii ngeen leen xamee rek ci TikTok bi, fii ngeen leen xamee rek. Man xam naa leen bien avant ñoom ñëpp, lépp lu may wax xam naa ko. Donc Maam Ndiaye Savon moom nit ku baax la, parce que Maam Ndiaye Savon dafa yàgg bëgg Maam Ndiaye, dafa yàgg bëgg mama, yàgg ko soutenir. Doomam yii nii aka cee sonn, maam aka sonn ci mama. Maam xanaa xamoo bu tardé xarit moo ko tardel. Maam Ndiaye Savon bu tardé ay xarit ñoom ñoo ko tardel, ndax xol bi ko Yàlla may maruy ko mbindeef. Day bàyyi ay yitteem, bàyyi ay affaire am, bàyyi ay añam ak réeram ngir taxawu ay xaritam, ngir dem soutenir ay xaritam. Maam Ndiaye Savon saa yu tardé xarit moo ko tardel. Maa leen ko wax, maa xam maam li mu def nii dafa yàgg ci moom de. Dimbali ay nit, jàppale ay xarit, soutenir ay xarit. Nekk xale ba tey loolu la xam. Moo tax ma ne la fi mu jaar ak mama, bu ma ko waxoon sax lépp àdduna day tukki. Ñoom ñaar ni nu nekkee woon ay xarit ak ni ñu doon jàppalantee seen biir, ñoom ñaar beneen level la. Man li ma leen di wax nii kenn du génn ci ñoom di kenn amul, du Maman Vulgaire, du Maam Ndiaye Savon, parce que nag man maa fekke démb. Man li may nettali dama cee toog xam ko. Waaw, léegi nag nan leen may jàmm, may leen salaam. Maam fi mu toll nii tëlul coow, fi mu toll nii tëyul xuloo. Xam nga leen la maam soxla, ku koy soutenir di ko jàppale. Képp koo xam ne mën ngaa soutenir Maam Ndiaye Savon jàpp demal. Aji maas àdduna amul solo. Bul Maam Ndiaye Savon mi ngi lay woo ci ay micro, bàyyil sa yitte yépp nga dem soutenir maam. Ambiance bi nga ko daan defal muy bëgg, demal nga def ko. La nga daan def ba tax maam di kontaan, demal nga def ko. Parce que defaloo ko ko moom, defaloo ko pour di ci xool ay retour ak lu lay wax. Déedéet, bul xool lu lay xaseeg lu lay wax. Xool ci da ngay defal Yàlla, defal yonent bi, te xam ne kii ngay jàppale taxawu na la, même bu dee benn fan sax defalal na la ko lu baax. Tey bu tollee ci situation yi, yow yaa war a dem soutenir ko te doo ci xool kenn. Demal soo mënee dem, parce que lii mooy àdduna, lii mooy àdduna. Moom laa lay digal, demal nga soutenir ko, taxawu ko, parce que nag ku ne guddeel na la, ku ne bëccëgal na la fii. Maam Ndiaye guddeel na ku nekk, bëccëgal na ku nekk. Maam Ndiaye la ma leen waxoon laa leen répété rek. Nee naa leen bu fekkoon xol bu rafet mooy tax nit ki di dugg àjjana, dama ne la Maam Ndiaye caabi àjjana lay téye moom ci boppam, mooy tànn kan moo war a dugg àjjana ak ku war a dem safara, ndax xolam bu rafet bi ko Yàlla may, baax gi mu baax. Barke Serigne Babacar Sy, ku nekk bëccëgal na la, ku nekk guddil na la fii. Léegi dama ne ku mën a dem soutenir ko maam, demal nga soutenir ko. Ku mën a dem jàppale ko, demal nga jàppale ko. Nit ku baax la. Li ko dal nii kenn yéenewu ko. Barke alxuraanu karim, ku li ko dal kenn yéenewu ko. Ku xam maam avant, xam maam léegi, xam nga ne am na différence bu bari. Maam mi doon bëggal sénégalais yi, maam mu neexoon ma lool, ba tey mi ngi neex, ba tey mi ngi neex, te tey la gën a neex, ndax tey daba booy la indi boole ko version Ami Collé dafa neex. Waaw, mais nag dama bëgg mu nekk nag ci ay forme ay maanaam ay activité bu njëkk, nekkaat ci lépp, gérewaat lépp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, Yàlla fëgg bopp bi. Waaw, Yàlla yëkkati ko te defal ko jàmm. Waaw, moom nit ku baax la. Incha allahu rabbi moom lii lépp dina jeex, dina wér te dina nekk ci jàmm bu soobee Yàlla. Waaw, léegi nag Maman Vulgaire, dégg naa la wax nga ay kàddu ne damaa bëgg nga génn ci man, damaa bëgg nga nangam, ba ngaa bëgg nga nangam. Ñaari kàddu laa am ci lu ma lay wax. Nekkatuma fi di détail ak yow, nekkatuma fi di def nangam. Man waxuma la dara lu dul mama Maam Ndiaye Savon seen nitu démb la. Bul xool ku lay saaga ndey pour nga jubóog Maam Ndiaye Savon.
Bul xool ku lay xas, parce que bu dee guddi nekkal na la fi, bu dee bëccëg nekkal na la fa. Ba nga nekkee ci ay difficulté, nekk ci ay situation, gisoo kenn ku dul jëmm ji. Booba ñi koy saaga ndey tey di ko xas ak di monteel yaayam ay vidéo, amul kenn ku seen 1000 francs jóge ci moom ñëw ci yow ku dul jëmm ji. Kon kii sa nit la, ku baax la. Fam la taxawoon démb fa xam suba, bu nekkee ci situation yi soxla la, demal ci wetam nga nekk fa, point. Lii laa la wax, amul leneen, amul dépassement, amul nekk. Nekkuma fi nag di tontante naan dama lay tontu rek, déedéet, man nekkuma ci détail yooyu. Man dëgg laa lay wax nga dégg ko rek, point. Dëgg kese laa lay wax nga dégg ko mu jeex. Nekkuma ci ay tontanteeg mama wax na lii ak loo koy tontoog loo koy wax, déedéet. Li ma la wax lépp mën naa ko répété waat, te ku ko dégg ci Sénégalais yi day xam ne Adama mii li mu wax bu dul naa fekk dëgg la. Maam récupéré nan yaayam saaga ko, te ñi koy saaga xam te ñiy monté vidéo yi xam nga leen, ndax yaa ngi leen di gërëm. Saaga nan ko ay ndey ba mu sonn, te ñi koy saaga ndey xam nga leen, yaa ngi leen di fréquenté, te pourtant moom jiwu la loolu. Lu baax rek la la ji, lu baax rek la la ji. Moo tax ma ne la fi mu toll nii, comme que loolu lépp am na, c'est le passé, c'est le passé. Léegi yow da ngay xool Mame Ndiaye Savon kat, même bu dee benn jour bégal na la ko, même bu dee ñaari jour kontaan noona la, même bu dee ñetti jour nga nekk ci ay difficulté, gisoo ndey, gisoo baay, gisoo jëkkër, gisoo doom, gisoo kenn, gisoo ñi ko doon saaga ndey tey ak di ko xas di la défendre, yow moom rek nga gis, nga bàyyi loolu lépp, xool ci loolu, dem soutenir ko, nekk ci wetam di ko jàppale. Waaw kay, lii mooy àdduna. Man lii laa la wax, waxuma la leneen, leneen waxuma la ko, lii kese laa la wax donc, kese kese, amul leneen. Waaw, kese, amul leneen. Waaw, ndax fu ne taxaw na lu fa, fu ne taxawul na la fa, fu ne jàppale na la fa. Mame Ndiaye Savon nit ku baax la. Li mu marqué ci empreinte am, liggéey ko ci réew mi du fay mukk. Njaayum savon, nee naa leen kenn valorisé woon buy Sénégal. Boo doon jaay ay sagoo, dañ lay saaga ndey ak di la booleeg Mame Matar yeeg Jamra pour ñu dóor la ci kaso bi, ndax da ngay yàq deru jàmmoor yi, di yàq seeni yaram, yàq taatu jigéen ñi ba seen der bi yàqu. Ñu ne jaaykatu xeesal kenn du ko valoriser biir Sénégal. Maam ñëw dëggal boppam, présenté fi xeesal, dëggal boppam, def fi empreinte am ba jaaykatu diw yi ku ne di ngaw ngawi. Bu amee tey Yàlla ji mu yaa valoriser diw Sénégal kay. Yow yaay ndaanaan bu mag, maam, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Ndaanaan bu mag nga, billaahi. Ñoom ñëpp yaa leen jël uuf leen. Tey ku ci siiw sa jëmm moo tax. Ndayaa bëte yaa ko siiwal. Maam Ndiaye Savon, Mama Vulgaire yaa tax àdduna xam ko. Nogay Kara yaa tax réew mi xam ko. Zal Mbay yaa tax réew mi xam ko. Keneen ki Lolita nu mu tudd yaa tax àdduna xam ko. Dama ne la ñoom ñëpp ci sa barke la ñu dundee. Mérito nga soutien total bu rëy. Yow bu nee soutien, yow yaa tax. Boo nekkee ci ay difficulté, yow àddunaa war a jóg, ndax sa xol bu rafet, ñi nga defal lu baax, buñ la ko fayee, barke Serigne Babacar Sy, yow non beneen affaire ngay doon. Moo tax ñëpp dañoo war a jóg soutenir la, fàtte lépp, nekk sa ginnaaw, parce que yow yaa def, yaa liggéey lu rëy biir Sénégal. Nit ku baax nga. Man Adama maa ko wax, borom xol bu rafet mooy Maam Ndiaye Savon. Waaw waaw, ñëpp sa barke la ñuy dunde, ñoom ñëpp ci sa barke la ñuy dunde tey, ndax yaa fi liggéey lu tax ñu am fit ñoom ba mën a samp. Yow la, yaa fi liggéey loolu lépp, yow la. Nit ku baax nga. Waaw, léegi nag am naa contentement ci yéen. Yow caga Dubaay bi, ñaari kàddu laa lay wax. Soo defee tee sa live yi ngay def, génnee ma ci man Adamo, bul ma tuddati, waxal say waxu bopp. Su ma jaaratee sa live nga tudd ma, naa ubbi sa lëfal ndey. Ba dégg ma? Boo ma tuddatee sa live, naa ubbi sa lëfal ndey. Man du ma sa morom. Xam nga rok su nga yëpp, mais man moom yëboo ma, ndax dama fekk ci kanamu Sénégalais yi nga nekk patriote bu mag, ma daqaar sa ndey ba nga mujjee patriote yi xulloog ñoom dem ci Macky Sall. Man rek maa fi doxaan sa ndey ba nga jógee Pastef dem ci APR. Kon xam nga man du ma sa morom.
Te tey laa gën a mën a doxaanaat sa ndey nag. Te nga wutali sa yaay néeg bu mu dëkk, ndax puqus boobu mu dëkk turataat dañ ko fay génnee. Wutil liggéey bu jag nga jéem a dimbali sa yaay. Soo ma tuddatee ci say live rek naa rof sa tuunu ndey ay gopp. Dégg nga li ma la wax? Na mujj tey ngay live di ma prononcé tudd sama tur. Su amatee naa daxaar sa ndey, ma duma sa morom. Ok, loolu laa bëgg nga dégg ko. Léegi nag bu lépp jàllee, na ñëpp am jàmm, ñëpp am salaam. Maam Ndiaye Savon, ñu ñaanal ko jàmm, Yàlla defal ko tawféex, may ko wér, may ko gudd fan. Li mu bëgg ci àdduna moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may. Ndax tamit nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la. Waaw, Maam Ndiaye nit ku baax la, nit ku mën nitam la. Waaw, nee naa leen bu tàddee nag xarit moo ko tàddeel. Waaw, ku baax ki. Waaw, ku baax ki. Ok, nit ku baax la quoi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mayel ko gudd fan ak wér. Léegi Faati moom moo message woon moom lu mu waxaat.